Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 9 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru juin ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teetere waccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis bu ëpp lu sunu boroom di goreel ay jaamam ci sawara ci bisub xarafa. Bisub xarafa sunu boroom dina ci jege ay jaamam, di leen puukarewu ci kanamu malaaka yi, di wax ne sama jaam ñi nammuñu dara, bëgguñu dara lu dul sama njëggal ak sama ngërëm. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min yawmin aksara min an yuctiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi arafa, wa innahu la yadnu summa yubaahi bihim almalaika fa yaqul: ma arada haula. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Takkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, juróom benn waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.